Macha Allah, ku ko gis.
Ah, gouverneur moo ñu fi jox en partenariat ak chambre de commerce. Vraiment la, waaw. Lépp a ngi fi nag.
Mais monsieur le directeur.
Ah, da ngay ñëw.
Waaw, gis nga ne ñu ngi nii.
Man moom bii laa lay. Wallaay, bitel bi rek lañ koy arrosé. Gis nga ko noonu. Agriculture lépp a ngi fi. Macha Allah. Ku bëgg formation, ku bëgg ñu installé la, ñu installé la. Gis nga ko rek ci gouverneur de Dakar.
Xoolal, dikkal, dikkal.
Waaw.
Expliqué kon.
Gis naa ko, waaw.
Ay coussin la nag. Man maa koy defar di ko jaay.
Ñëwoon nañu fi rek quoi, waaye man lijjanti bii rek.
Asalaamaaleykum, man maa ngi tudd madame Sow Lawel Ka, nekk présidente APRODAPS, Alliance pour la promotion et le développement des agropasteurs du Sénégal.
Tey yan produit nga indi ci mois consommé local?
Tey ñoo ngi indi soow, indi caagri, indi.
CICES bi dina la fi fekk.
Ku ñëw foire CICES fii di nga ma fi fekk, maa ngi fi ba le 7 di exposé soow ak céréale locale ak diw ñor. Ok, merci.